Ñaan googu nag, Ibnu Mas'ud moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab jaam su ko njàqare dalee, lu mu tiis tiis, bu waxee ñaan gi, Yàlla dana demal njàqare la ba noppi wecceel la ko mbégte. Ibnu Mas'ud sax nee na booba ña fa toogoon dañoo wax ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, xanaa kon Yàlla na ci nun ñi nga ko xamal nii nu jàngalewaat ko, xamalaat ko ñu bari. Yonent bi ne leen: waaw, Yàlla na ci koo xam ne dégg na ko rek, xam na ko, mu xamlewaat ko. Mooy: allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, naasiyati biyadik, maadin fiya xukmuk, adlun fiya qadaa'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabika aw allamtahu ahadan min xalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka an taj'ala al-qur'ana al-azima rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Foofu la ñaan googu yam. Ibnu Abbas it nee na yonent bi su ma saa amee njàqare day faral di wax: laa ilaha illa allahu al-azimu al-halim, laa ilaha illa allahu rabbu samawati wal ard wa rabbul arshil azim. Bokk na ci ñaan yi ñaan nag ci koo xam ne daa toll ci xat-xateeg njàqare, ñaan gi yonent Yàlla Yunus doon ñaane Yàlla di ko sàbbaale ba mu nekkee ci biir jën wa. Kooku Saad nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaan gi Yunus doon ñaan Yàlla ak di ko sàbbaale ba mu nekkee ci biir jën wa, bépp jullit boo xam ne ñaane na ci Yàlla rek, Yàlla dana ko nangul la mu ñaan. Ginnaaw nag booba daa nekkoon ci xat-xat ak njàqare, moo tax kon mu ràññiku ci koo xam ne dafa nekk ci ay xat-xat ak njàqare. Loolu nag lu gàtt la, mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Ba ca topp, Asma bintu Umays moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa wax ne: ndax duma la xamal ay baat yoo xam ne boo nekkee ci njàqare danga leen di wax? Ma ne ko ankay. Mu ne ma del wax: allahu rabbi laa ushriku bihi shay'a. Leetar yi bàyyi ko ci alxuraan bi ñu toll tey, te ñu waxoon ne kii taalif day jubloo wax rek ne day am yenn ci waxi suñu borom yoo xam ne day mel ni rek leetar la bu bàyyi ko ci moom jëm ci jullit bi ngir delloo si ko. Moom nag da ci indi nag xikma yu am solo ci waxi suñu borom yooyu, nga xam ne yu baree baree bare lay doon ci loo xam ne ci alxuraan lay bàyyi ko. Bi ñu toll tey mooy wa rusulan lam naqsushum alayk. Suñu borom subhaanahu wa taala daa am yonente yi mu tudd ci alxuraan, sësale seeni tur, daa di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag bari na ay yonente yoo xam ne nettali nañu la seeni qissa, xamal la ñoom ñooy kan. Ne ko nag am na ci ay yonente yoo xam ne nettali wuñu la seeni qissa, xamaluñ la ñoom ñooy kan. Loolu nag xikma bi mu ci indi mooy nit ñi loo mën di nekk ci lu baax ak noo mën di mel, bu nit ñi xamut yaay kan, xamuñu sa ngëneel it, bum la naqari. Lenn rek na la doy mooy Yàlla moom, Yàlla mi la sàkk te amuk pay, xam na yow yaay kan, loolu na la doy sëkk. Waaye nit ñi moom bu ñu xamut sa ngëneel it jërul mu lay naqari. Mu ne ko Noox, yonent Yàlla Noox alayhi salaam, xam gi nu ko xam, suñu borom tudd gi mu ko tudd ci alxuraan, nun nu xam ko, amul dara lu mu ko dolli ci ay balaasam, balaas yiwam. Mu ne ko naka noonu nag yeneen yonente yi nga xam ne Yàlla yónni na leen, waaye Waxuñu ñun ñooy kan, waxuñu ci alxuraan, xibaaru ñu seeni mbir ba nun xamuñu leen. Ñàkk gi leen ñàkk xamit wàññiwu leen dara, te Yàlla tànn na leen ba yónni leen. Mu ne ko armu Haaruna Rashid am na 20,000 soldaar yu ci nekkoon yoo xam ne daawuñu nangu ñuy bind seeni tur ci diwaan bi nga xam ne fa la ñuy bind turu soldaar yi. Daawuñu nangoo jël seen pay ngir rek bañ kenn xam leen ku may Yàlla. Yàlla mi doon jëfal rek la ñu bëgg ñu mu xam leen. Mu ne ko Asaayib ibnul Aqra, xareb Nahaawand, xare bu metti la woon ci jamono yi Seydina Omar ibnul Xataab. Ci xare yu mag yi la bokkoon, nga xam ne jullit ñi nag ñoo gañe ci xare booba. Waaye nag na mettee bari nañ ñu rey lool ci jullit ña. Asaayib ibnul Aqra nag ba xare ba jeexee daa bàyyi ko ca barab bañ doon xare ñëw ci Omar ngir di ko tàgge ñi nga xam ne ñoo faatu ci jullit ñi te ñu bari lool. Waaye nag daa tudd ñi nga xam ne moom siiw nañ, ñoo ci gën a fees. Omar dana leen xam, daa ne ko diw sàngam faatu na, diw sàngam rey nañ ko, diw sàngam. Ne ko nag am na ñu baree baree bare ñu faatu ñoo xam ne daal xam naa ne moom doo leen war a xam ndax ñoom siiwuñu, fesuñu. Omar daal di jooy ne ko Omar bu leen xamut lum leen di wàññi, te Yàlla mi taxoon moom ñuy jëf di xare ci aw yoonam xam na leen. Wa ma darrahum alla yaarifahum Omar, inna Allaha yaarifuhum. Waaw, kon loolu tax kon wax ji suñu boroom wax yonent bi ne ko am na ay yonente yoo xam ne nettali nañ la seeni xissa nga xam leen, am ci ñoo xam ne nettali wuñ la seeni xissa xamoo leen. Moo tax mu indi ci xikma boobu ne loo mën di nekk daal ak ngëneel loo mën am bu ko nit ñi xamutit bum la naqari benn yoon. Leen rek na la doy mooy Yàlla mi la sàkk moom te amuk pay xam ne yow yaay kan, xam na sa ngëneel.